Ngi noonu, jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey Cheikh Bocar Mané laa leen indil, sama soose bi, doomu Casamance bi. Tey moom laa leen indil, fas yéene waxtaan ak yéen. Xam naa war ngeen koo xàmmee ndax moom moo génnoon bi ñëpp ne Balla Gaye dafay daan ki nga xam ne moom mooy Boy Niang, mu ni def leen ndànk ndax li ma gis wanuma loolu. Gisuma Balla Gaye ci kaw, waaye gis naa Balla Gaye ci guddi yoo xamante ni bët setagul. Ba Balla Gaye daanoo, ñu ñëw mu ni ah, loolu laa gisoon, looloo tax ma wax ko. Tey nag bëgg nañ mu waxaan ñu lu leer ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès, ndax li toppoon Balla Gaye dafa topp Sa Thiès raq ji ba léegi. Cheikh bi dinañ ci indil ay leeral, cheikh bi dinañu indil ay leeral tamit, dina bége, dina ziar tamit ñi nga xamante ni moom mooy laayeen yi ci seen appel bi, ndax soriwu leen dara. Dina leen ziar, dina wax tamit kiimaan yi nga xamante ni mi ngi génn ndànk-ndànk ci appel boobu noonu ak ngëneel yi, ndax suñu maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ni diggante laayeen yi ak Yàlla dara doxul seen diggante. Waaye nag nañ waxtaan ak moom ci xat-xatu jamono ji, gannaaw ba mu génnee ñu bëri gëjoon koo gis, dikkaat na. Dinañ waxtaan ak moom ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni patam patam mee nañ ko lu yàggul dara, dugal ko ci auto police, toj otoom, malmené ko. Est-ce que loolu am na lu muy def ci avenir Ousmane Sonko, ci baatinu Ousmane Sonko am na lu mu koy def? Waaye tamit ci côté samp wala ci côté yàqu, ñoom soosé dañ cee mën lool. Est-ce que amul loo xamante ni war na ko Ousmane Sonko war na koo yokkaat wala sax yàqal nañ ko ko? Nañ waxtaan ak moom ci ñi nga xamante ni ay kilifa lañ leen mën a tuddee sax, ndax suñuy kilifa lañ, ñoom ñooy génn di attaquer Ousmane Sonko. Gis nañ lu yàggul dara ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Peex, suñu papa ji, bañ tuddee Ousmane Sonko, turu Ousmane Sonko ci wetam, mu ni déedéet, bu leen ma tuddal ku mel noonu. Waaye tamit boo arrière ci ginnaaw, ku mel ni ki nga xamante moom mooy Khadim Samb waxoon na ci kanamu président de la République ne ko réew mi duñ ko jox kuy dàmp, kuy dàmp lu guddi. Mu mel ni wax yooyu noonu dafay yëngalaat réew mi, te xale yi gis nañ ñi nga xamante ne joxee nañ ko bopp son excellence muy président Ousmane Sonko. Loolu nan la mën a def ci Ousmane Sonko, wala tamit lan la mën a def ci avenir réew mi? Sëriñ bi gis na deret yu bëri, waaye nag dinañ wax, waxtaan bi dina gën a yaatal. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Cheikh Bocar Mané, sama saltige bi, sama soose bi, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, wala xawla wala quwwata illa billah al azim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu jullit, ñu ngi nuyu ku dul jullit, di nuyu suñu mbokk soosé, di leen wax mbaajin mbandinkoolu ala kan may laalu mbaalu jayla mbaal tantu la. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Du ñu fàttee nuyu suñuy mbokk yu baax, muy laayeen yi xewle ci appel bi.
Ndeysaan.
Di wax ne maam Limaam moom dayoom fa Yàlla fu kawe la.
Dëgg la.
Ndax ku dem ba nga xam ne boo santee Njaay wala nga sant Jóob wala nga sant boo mënta sant, moom sant yëpp da ko effacé, tuddee ko laay.
Laay.
Waaw, moo tax li nga wax sànq ne maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ne laayeen seen diggante ak Yàlla soriwut. Loolu boo ko xoolee fi mu ko teg mooy ci baatub laa ilaha illallah.
Laa ilaha.
Parce que ñoom koo ci wax ak laay la sant, foofu doo fa gis tëgg, doo fa gis géwél, doo fa gis géer, doo fa gis leneen. Ñëpp ay jullit lañ, ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, ñëpp ñu baax lañ. Moo tax laayeen yi wax dëgg Yàlla nit ñu baax lañ. Waaw, di passage di nuyu xalifa bi, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di ñaan appel bi lépp lu fi waaye ñaan Yàlla nangu ko. Tey te ci barke Seydina Limaamu. Waaw, moom kéemaan la.
Ndeysaan.
Damay faral di wax ne moom dafa yaatu xol.
Ndeysaan.
Ñëpp la yaatal ci dëkkam bi.
Ndeysaan.
Te fekkiwul kenn. Waaw, ay njabootam ñu bëri fekkiwuñ kenn. Te ku ñëw ñu dalal la ci dëkk bi. Te dëkk bi moom karaama la. Dëkk boo dem tey mun naam yaa ngi gis tàngoor gu métti. Léegi Dakar moom macha Allah. Bu ñu la ni ma Limaamu nit Yàlla la, boo ñëwee Dakar di nga ko gëm. Waxuñ na dëkk yi tàng yi duñ nit Yàlla. Parce que tàngoor nit Yàlla bu si nekk ak ja ak maqaamam ca Yàlla. Am na ñoo xam ne seen dëkk dafa tàng jër, waaye fa la ñuy toggee xaal yi, fa la ñuy toggee ruux yi. Am na dëkk yoo xam ne tàng, am na xam ne côté Maarif wala duñ ci dugg, côté yàq xala du ma ci sori. Waaye Limaam moom ñu ngi koy seedeel ne am nañ yaakaar nitu Yàlla la, te nitu Yàlla bu wér la. Waaw, wàllu Yàlla kaamil la, ku màgg la. Man def naa benn riyaada, ñu ne ma demal xunt ba nga ñaan, loo fa ñaan dana nangu. Barki alxuraanul karim, billaay wallaay wa taala.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax Limaam moom man xam naa ne macha Allah daal lu ma ci wax.
Macha Allah.
Waaw, wallaay.
Macha Allah, moom Cheikh Bocar Mané bu ko waxee rek xamal ni am na fu wóor fu mu ko teg, ndax ñu bëri wékk nañ ci moom, ndax Cheikh Bocar Mané moom it ñu bëri seedeel nañ ko li nga xamante ni seedeel na ko ci muy kàddu yu rafet yi. Léegi dañoo ñëw fekk la nga doon liggéey ay kànnaar. Sama sob sama xel mi ne ma kànnaar yi ngir nopp la. Est-ce que kànnaar bi pour la?
Waaw, noob la, waaye lépp lay dox. Xam nga kànnaar bi.
Waaw.
Morceau bii nga gis ni, morceau bi kii la, Maanaam gis nga morso muuma. Waaw, morso muuma la. Moo ne ci kànnaar bi. Maanaam koo ci def muy jigéen boo bëgg a noblu wala góor góor bëgg a noblu wala nga bëgg ci nit dara.
Waaw.
Moom soo ko defee am na lu ñu lay wax nga duñ koy liggéey, suñ ko liggéey ba pare. Boo ñu koy liggéey nit du la gis. Te boo koy liggéey dafa am nooy féetoo. Boo koy liggéey dafa am yooy wax. Soo ko liggéeyee mën na jàpp ba ñett nit. Moo xam jigéen ngay jublu, kànnaa bi soo ko ci defee da nga koy jàpp. Moo xam da ngaa bëgg ci nit dara, kànnaa bi soo ko liggéey da nga koy jàpp. Dafay ànd nag ak yoo xamante ni lépp day dox ci loo xamante ni du wax.
Waaw.
Waaw, fi ñuy suulee néew ñëpp taxaw. Suuf soosu dana ci bokk am lu ñu ci jël def ko liggéey ko. Boole kook bant boo xamante ni ci armée la sax dañ ci am lu ñu jël def ko, boole kook morso muuma liggéey ko. Ñu bëri dañuy wax ne kànnaar amul, dañu naan boobaa man essayé ma suma kànnaar.
Waaw.
Man sama kànnaar moom képp koo jëfandikoo tur yu ñu ci tudd li nga bëgg def, waaye duñ ko liggéeyal saay-saay. Parce que tamit nit da ngay jaamu Yàlla, da ngay bëgg nit.
Waaw.
Wala mag ñi dañ leen ko liggéey koo xamante ni topp na nit wala bëgg na dara. Moo xam bitim réew, moo xam ci réew mi. Lu ko jafe lool, mu ñaan lu ci lool. Mu jafe ko lool.
Waaw.
Ñu soog ko liggéey kànnaar. Kànnaar bu yéeme la. Day dox ci mbiru nopp, day dox ci ku bëgg nit, nit dafa la dara. En tout cas incha Allah daal képp ku am.
Waaw.
Moom jàppale sa aaju dina faju te li nga ci bëgg di nga ko am. Kànnaar gu yéeme la.
Waaw.
Waaye du ma ko liggéey lu yomb.
Waaw.
Waaw.
Waaye macha Allah, kànnaar gi kenn du ko liggéey lu yomb. Moom xam-xamam danaan jaayuma ko ndax sama xam-xam dama sonn ci balaa ma koy am. Am na loo xamante ni ñu bëri dañ ma koy laaj, moom laa bëggoon a njëkkee muy ngóore.
Waaw.
Ngóore yi ngay liggéey jafe na jamono ji ñu dox ba gis yu mel noonu.
Ngóore ci wàllu kàttan.
Waaw.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga man li may liggéey ci ngóore wax naa ko, mooy li ma koy liggéey ci guy laa koy liggéey, ci reenu guy laa koy liggéey. Am na lu muy àndal, du ma ko weer, xam-xam kenn du ko weer. Bokk maa ngi ñuy weer xam-xam te sama xam-xam amee ma ko ci ay weeraange, dama cee sonn pour am ko. Am na lu may liggéey ci reenu guy. Su ma ko liggéey de képp ku ko naan, bu fekkoon mënoo woon dara da nga gis kéemtaan sa wàllu kàttan. Bu fekkee nag moom yow da ngay gaaw a yegg, Yàlla dina la dimbale, di nga gis soppite sa wàllu kàttan bu la jaaxal. Tey bu fekkee koo xamante dem na ba mënul dara, mënul dara, du def dara. Am naa ci loo xamante ni su ko naanee incha Allah dina delluwaat ci sagom, delluwaat ci mboxandaayam, mel ni musta mel.
Waaw.
Ñi ciy woote nag bëri nañ, waaye ñi ko xam bëriwut.
Bëriwut.
Man li ma la wax mooy sama bos du ma ko raxas dara, ci reenu guy laa koy liggéey. Lépp ci reenu guy laa koy liggéey. Macha Allah di nga sant Yàlla. Te bu feebar bu nekkoon ci yow dana dañ.
Macha Allah.
Bëri na ñoo xam ne dañuy fooyee seen bopp moo leen koy waral. Am na ñoo xamante ni dañ koy judduwaale. Boobu kenn mënu ko faj.
Waaw.
Wala boog wala man mënu ma ko faj. Am na ñoo xamante ni nag problème mu gaaw a yegg lañ am. Loolu nag moom am na ay saafara yoo xam ne dañ koy liggéey. Xanaa xamoo dina dem ba indi néew kàttan, dina dem ba indi ñàkk am njaboot. Wala am ñoo xamante ni sax dafa bëri façon, am na ñoo xam ne du dëgër kat, ñoo xam ne mën nañoo dëgër rek mais mënuñu am doom. Waaw, parce que seen ndox mi moo baaxul.
Ferñeent yi.
Am na loo xamante dañ koy liggéey. Nga 6 heures nga koy naan, nga boole ko meew nga naan ko. Soo ko naanee incha Allah di nga am njaboot. Waaw, di nga am doom. Maanaam da koy travailler. Incha Allah loolu am nañ ci ay xam-xam yoo xam ne kuñ ko liggéeyal sant Yàlla. Di nga sant Yàlla baax a baax.
Macha Allah. Waaye cheikh Cheikh bi, ku ne Casamance wax samp.
Incha Allah.
Ku ne Casamance wax mystique gu yéeme ga fa nekk. Nga donnu leen piling ñëw toog.
Waaw.
Est-ce que am na samp yoo xamante ni ba léegi yaa ngi koy def?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga xeetu samp dafa bëri façon. Samp nit dafa bëri.
Waaw.
Am na ñoo xam da nga leen samp ci place. Am na ñoo xamante ni da nga leen samp ci wàllu politique bokkut.
Waaw.
Am na ñoo ne politiciens yoo xam ne dañuy bëgg a samp am mbooloo.
Waaw.
Am na yu may liggéey. Suñ la ko defalee incha Allah di nga am mbooloo, dañuy samp. Man dama yaakaar ne ci wàllu ñaan Yàlla nekkul lu ñu may présenté.
Waaw.
Waaye ku am place, place bu bëgg a dox, am nañ ci garab. Bëri na ay sangat, ay gàllaaj yu ñu ciy def ci ay garab yoo xamante ni dund nañ 100 at. Xam nga am na garab yu dund 100 at.
Waaw.
Am na garab yu dund 100 at.
Waaw.
Am na yu ñu ciy jël te ñun xam nañ ko, xam nañ fi mu am. Suñ la ko doxalee nga sangu, kenn mënu laa sempi. Moo xam da ngay football wala ngay sport bu la neex nga bëgg avancer. Moo xam da ngay def làmb, moo xam da ngay def politique, moo xam da ngaa yor place bëgg mu dox, te li ngay jaay ñi ngay jaay ñoo ñi ngay jaay ñu ak ñi ngay maanaam li ngay jaay ñu koy jaay bëri nañ foofu.
Waaw.
Waaw, am na loo xam su ma ko liggéeyee ba balaa kenn di jaay, yow da ngay jaay ba doyal keneen di jaay.
La ilaha.
Waaw, maanaam wàllu samp daal am nañ ci alhamdulilah ay macha Allah xam-xam gu yéeme. Gu ñuy liggéey incha Allah.
Macha Allah. Waaye waa bitim réew dañ maa yóbbante lu yàggul dara. Ne ma boo dematee ci Cheikh Bocar Mané, nanga ma ko waxal ni Ñoom waa bitim réew bëri na ci ñoo xamante ni seen problème seen soxna moo leen koy teg. Dañuy dem bitim réew, duñu mën a contrôler seen soxna. Lan moo lan ban saafara?
Waaw, xam nga dafa am, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, soxna boo mënta contrôler moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye ku xam xam-xam xam ne xam-xam am na. Man su ma waxee da ngay jàpp ne xam-xam am na.
Waaw.
Mooy am na lu may liggéey ci karité.
Waaw.
Xam nga jaalaale wala xamoo jaalaale?
Déedéet.
Xamoo ko de. Waaw, peut-être olof mooy wax loolu. Mooy benn nawet lay génn. Soo ko jubee day lemu. Benn genre sax la.
Waaw.
Boo ko jubee day lemu, xam nga li may wax?
Xam naa la.
Mos nga ko gis?
Waaw.
Waaw, boobu am na lu ma ciy liggéey. Su ma la ko joxee, sa jabar du mooy Yàlla mukk. Barke Alxuraanul karim, billaahi wallaahi wa taala. Góor gu ko tiim ni jaalaale bi lemoo.
Waaw.
Noonu lay lemoo te dootul nekk du góor ba penc ak Yàlla.
Allahu akbar.
Jigéen tamit bu ko def góor jëkkëram, fépp fu mu dem du nekk góor ku dul moom, bu mooy Yàlla du nekk góor. Li may wax xam-xam la, barke Alxuraan.
Lu wér ngay wax.
Waaw, lii ay xeetu xam-xam la yoo xam ne duñ koy waxtaane sax.
Waaw waaw.
Am na ci beneen boo xam ne da nga koy liggéey, soo ko xasee ba liggéey, sa jabar wa bu moyee Yàlla, deret dootu jóg ci moom, fu mu toog lay am deret.
La
Waaw, yéen xeetu xam-xam yoo xam ne duñ koy sóoral di wax. Waaye alhamdulilah xam nañ ko.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah. Waa Casamance nag, lu ñu leen wax ci xam-xam, ndax ñu bëri dinañ taal seen oto dem Casamance di fa uti ji xam-xam wala ñu fay uti ji ay gàllaaj, waaye moom dafa ñëw rek toog jàpp ñàmburam, ndax li nekk ci maam yépp mi ngi ci moom. Macha Allah. Fi ñuy jàllaat ci bitim réew ñooñu ba léegi, ndax émission bi tey damaa bëgg waa bitim réew yi gis seen bopp, ndax seen njariñ nga yor jamono jii nii. Fi ma bëgg a jàllaat mooy këyit.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga sëriñ bi, man muy wàllu këyit, muy wàllu nopp, muy wàllu kaaraange, muy wàllu ubbeeku, macha Allah, Yàlla defal nañu tawfiix. Képp ku jëflante ñun da nga gis. Man su ma neexee doomu aadama lu mu munti mel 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 ak fu mu munti toll, mën naa koo taal ba ñëpp dégg ko.
Allahu akbar.
Te du mat weer.
Waaw.
Mën na ñàkk ba ñëpp yërëm ko, mën naa ko may alal ba ñëpp ñee ko.
Ndeysaan.
Ci xeetu xam-xam yoo xam ne dañ koy liggéey. Bu fekkee ci wàllu këyit, du ma ci weesu weer. Yaa mën naa ëpp na 5 ans wala 10 ans ba léegi ay këyit laa génn, ay këyit. Sama WhatsApp su ma ko taal damay mën naa teg ay vocal. Ñu teg ko. Yoo xam ne ay vocal, sëñ bi am naa këyit.
Ndeysaan.
Bu fekkee ne ci wàllu kaaraange dañ koy liggéey. Maanaam ñun soxla bi Wàllu ubbeeku dañ koy liggéey.
ubbeeku sax.
Am na jigéen ñoo xam ne ñoo të am doom. Yooyu am nañ ci xeetu xam-xam boo xam ne suñu la ko defee, boo xasee ba gis mbaa nga liggéey ko naan ko, doo jëlal weer te ëmboo. Am nañ ci yéen xam-xam. Am na ñoo xamante ni nag seen doom yi dañoo am ay problème, dina indi ay problème, surtout bitim réew. Kaa yi dama koy am. Am nañ ci xeetu xam-xam yoo xamante ni macha Allah ku ko def jëriñ. Maanaam wàllu xam-xam am nañ ci lu wér loo xamante ni képp kuñ ci sant te fekk yu ñu mën ñii ma la wax nii dañ koy liggéey, te ku képp kuñ ko liggéeyal sa aaju dina faju, incha Allah, incha Allah.
Fi ñuy jàll mooy ci actualité. Lu ci mel ni président Ousmane Sonko, gis nañ bërki Dembo Ndiaye ni ñu nga xam ni nga xamante ni moom la ko policiers yi sonalee ci procès bi doxoon ci moom ak digganteem ak Mame Mbaye Niang. Génne nañ ko ci otoom, toj vitre yi, jël ko dugal ko ci oto police bi. Loolu lan la mën a def ci moom ci baatin?
Waaw, xam nga xam-xam damay faral di wax ne am na ñu bëri dañu may interpeller di ma wax ci dossier Ousmane Sonko bi.
Waaw.
Te it yàgg naa cee wax. Taxaw naa fii daaw wala daawu jéeg, taxaw ne danaa ko fal 2024. Waaw, wax naa ko, def naa ko ci beneen site boo ko wax. Waaw, ñu bëri xam nañ ma ci. Si ma ci Waaw, mbokk la, waaye dama la bëgg a xamal ne damay faral di wax ne lii nit ñi di xalaat yëpp muy ñun ñëpp ay doomu aadama lañ.
Ah, sa mbokk la de.
Man la Yàlla mi ngi ci ginnaaw xel yi ak xalaat yi.
Waaw.
Yàlla li nit ñi xalaat yëpp dana def nii, dinañ ko def nii, wala nit ki sa bëgg ko def nii, Yàlla mi ngi ci ginnaaw xel yi ak xalaat yi. Maanaam li nit ñi xalaatul wala li ñuy xalaat ne lii mooy am, Yàlla moom la may def nit ñi yegguñ fa. Nit mënoo ko bunt xatal sonal ko lool. Mu mujj li nga ko doon bunt xatal mu téye ko ci loxoom.
Ndeysaan.
Nit di nga ko bunt xatal sonal ko, xañ ko li mu doon wut. Waaye lépp day fekk mu neex suñu borom.
Ndeysaan.
Damay wax Sénégal mooy réew mi réewu jàmm la. Ñun jàmm lañ fiy ñaan. Yàlla na fi jàmm am.
Amiin waay.
Ki si ne Sonko li mu war a am, mi ngi ci ginnaaw xel yi ak xalaat yi. Loo xalaat ak loo nar ak loo jéem ak loo bëgg, mi ngi ci ginnaaw xel yi ak xalaat yi. Te réew mi jàmm rek lañ ci bëgg. Yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin waay. Amiin waay.
Yàlla na jàmm am ci réew mi, ndax réew mi am jàmmam mooy suñu jàmm ñu ñëpp. Te man loolu lay ñaan. Man ñitu pee laa, ñitu jàmm laa, jàmm laa gëm.
Loolu ñu def Ousmane Sonko, lu mu ko mën a yàqal?
Mënu ko yàqal dara.
Hein?
Amul lu ko mën a yàqal di.
Am na ñu ne Ousmane Sonko mystigam dina toj de.
Waa xamuñ.
Am na loo xamante ni pour mu jàpp, il faut nit ñi, il faut ñu téye la.
Wala loolu état bi daf ko defar Ngir wan ko ni
Waaw. Man li ci ne yëpp wàllu état ak seen xalaat xaw ma ko. Wax dëgg Yàlla ak liñ ci namm xaw ma ko. Waaye ci côté mystique man laay waxtaan ndax sëriñ laa. Li ma waxtaanee ci waxu état, man duma état.
Ndeysaan.
Waaw, wala moom mën naa moom ci état laa bokk. Waaw, parce que doomu réew mi laa. Waaye dama lay wax ne Ousmane Sonko loolu mënu ko yàqal tax dama la am na garab yoo xam ne boo bu ma ko sangee, balaa moo jàpp dañ lay téye. Moo xam 24 heures ngay def, moo xam benn fan ngay def, moo xam at ngay def, moo xam ñaar at, Yàlla ñu ci Yàlla musal, musal ci képp ku ñu xam. Waaye ama gaa gaalaaj dëgg bu xam ne bu waree jàpp foog ñu téye la.
La ilaha illallah.
Te nit ñi buñ seetloo jamono ñu ko ci téye lu may 2 fan 3 fan, ba mu fa jógee dafa wàññeeku wala dafa yokk?
Dafa gën a tàq.
Waaw, alhamdulilah. Kon nag am yoo xam ne doo ci sori. Dañ ko bàyyi noonu rek.
Waaye sëñ bi.
Waaw.
Dañoo gis ni Adji Sarr, jamono ji coow li wàññeeku na ci moom, waaye yaramam dafa xaw a sutante.
Ah, loolu dëgg la.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ah, alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla may wér te yëkkati ko. Ñaanuñ kenn feebar di.
Ndeysaan.
Te jullit la.
Ndeysaan.
Ku baax la. Yam nañ yaakaar ni ku baax la. Yàlla may ko wér. Delloo ko sagom, delloo ko ci ay mbokkam.
Amiin waay.
Teg ko ci dëgg. Barke Alxuraan. Loolu lañ koy Ah.
Reug Reug Sa Thiès le 5 la de. Reug Reug Sa Thiès tax da ngaa xam làmb, sëñ bi.
Waaw, làmb de am na lu ñu ci xam. Am na lu ñu ci xam de. Ma ne am na lu ñu ci xam bu baax a baax a baax.
Reug Reug Sa Thiès bi nag.
Waaw, loo ci bëgg? Mais loo ci bëgg?
Ku jekku jamono ji mystique, ci mystique ñu njëkkee ci mystique.
Waaw, Reug Reug. Boo koy xaar ci mystique doo ko fa fekk.
Dafa am mystique daal.
Reug Reug li mu yor du mystique.
Lu mu yor?
Bëgg maa wax sëriñ bi. Reug Reug li mu yor du mystique.
Maanaam Reug Reug mystique.
Yàlla nag mooy def nit mu am ndam, mooy xañ nit. Man damaa gëm Yàlla. Waaye ku si ne su ma ko xoolee mën naa wax nit ku si ne li mu am. Xam nga ñu bëri dañuy weddi mbiru jinne. Am na ñu koy weddi. Waaye ñun xam nañ ne jinne am na. Yàlla moo wax damaa sàkk doomu aadama Ak jinne ngir ñu jaam ma.
ak jinne.
Seen jaam li ma ci namm mooy ñu xam ma. Kon ñun xam nañ ne jinne am na. Xam nañ ne jinne doomu aadama ko ëpp doole, xam nga loolu? Waaw, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Yàlla doomu aadama mooy xalifaam ci kaw suuf. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Am na nit ñoo xamante ni dañu am jinne yoo xam ne dañuy bëgg nit. Am na jinne yoo xam ne da ngay jaamu Yàlla ba yegg fa. Ñu nekk sa bëgg ñu jël liggéeyal. Moo tax xaw ma fu Reug Reug jaar. Waaye ay mbiram dafa laal tuuti mbiru jinne. Waaw, xaw ma ko nag, wax dëgg Yàlla. Moo tax boo koy natt ci doole, xamoo ko. Soo koy natt ci gàllaaj, xamoo ko. Waaw, Sa Thiès it moom it.
Reug Reug fu ñu ko mën a jaar kon?
Waaw, loolu man kenn fay ma ci ñoom ñaar.
Mais am na ku génnoon ne Reug Reug day dooni roi des arènes.
Waaw, dama lay wax ne ñi bëri dañoo Reug Reug, dama ne la. Xam nga peut-être lii kenn mësu ko wax wala doo gis ko ko wax.
Déedéet.
Ay roi dana nekk roi du nekk roi, man loolu man fa ma fay du ma la ñaanal. Waaye nag am naa droit sooy wax dara ma xool ko ba xam ku si ne lu ne ci moom. Doomu aadama bu si ne am ku si ne am loo àndal. Doomu aadama bu si ne Yàlla am lu ko boole benn lu ko yàqal. Loo xam ne du ko avancé loolu, di ko indi ay gàllankoor, di ko feebar. Am na ñoo xam ne ay rab la ñuy daanu di crise fii. Am na ñoo xam ne ku si ne ak lam àndal. Am na ñoo xam ne da leen xiir ci yu bon, ñuy naan sàngara def nangam. Am na ñoo xam ne da leen xiir ci baax, ñu nekk ci lu baax. Am na ñoo xam ne dañu leen xiir ci ñàkk am soxna. Ku si ne am na loo àndal ci doomu aadama yi. Reug Reug dafa am lu mu àndal wala dafa am loo xam ne mën naa mu dab ko.
Ba du loolooy galgal mbëri.
Waa, xam nga luy galgal mbir yi. Man daal li ma la mën a wax mooy lim yor du yëfu, du gàllaaj, du mbir dina ñaan lu jin.
Waaw.
Ku ne gëm nga ñaan. Yaa ngi ma dégg?
Waaw.
Dina def lu ne.
Waaw.
Waaye Reug Reug xam na ci boppam moom.
Waaw.
Moom bu nekkee dañ sax dañ partage vidéo ba mu jot ci.
Waaw.
Xam ne man kon xam naa ko.
Waaw.
Lam yor dafa rax mbiru jinne.
Kon moo ci jiitu
Kenn la xaw a nurool gàllaaj tuuti.
Waaw.
Te Reug Reug moo ko gën a garaaw gàllaaj.
Muy?
Muy Bombardier.
Kon Bombardier tamit laal na mbiri jinne.
Tuuti rek. Te Reug Reug gën a yéem. Waxuma Sa Thiès nag ne mënu ko daan, du ma wax loolu de. Mun na ñaanlu. Xool naa ay mbiram, gis naa ne jéggi na ndox. Mag may seetaan nañ partage vidéo yi.
Waaw.
Da si jot. Barke Alxuraan. Jéggi na ndox. Te dem na fu garaaw, dem na fu yéeme. Ku may wax nañ partage vidéo yi bañ jot.
Jàpp na tamit.
Ah, waaye na fexe daal fu muy ñaanlu na xool sëriñ bu am jinne. Te Reug Reug damay wax ne ku ko bëgg a naan daan une semaine doo fanaan ci kër dara, doo fanaan ci lu lay tiim luy fermé wu. Du ma weer gàllaaju nit ndax Sa Thiès fayu ma, Reug Reug fayuñ ma, Kon dama leen bàyyi ku mën sa morom daan. Waaye yii laay am lu may wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Gi ngay ñàkk fanaan ci lu kaw ci.
Waaw, te da nga te doo fa dama lay wax ne am bëgguma weer nit. Dama weer nit. Sëñ bi, man li may wax du xam-xam yi sëriñ ciy feeñ ñii du ñu wax. Dama bëgg ñu partage ba Reug Reug jot, partage ba Sa Thiès jot. Barki alxuraan dañ la wax li ñu am am na. C'est que fi nit ñi nag buñ xam nag man sama xam-xam fu mu ne. Waaye man nag ku weddi jinne da nga xamul jinne, da xamul jinne.
Ndeysaan.
Gis naa ñuy woote woo jinne te xamuñu. Te man li may wax damay wax dañ ko partagé ba ñu jot ko ñoom. Dañ xam ne man li may wax am na. Muy Sa Thiès, muy Reug Reug.
Pa Xaadim Samb. Lu yàggul dara nee na réew mi duñ ko jox kuy dàmp lu guddi, waaye tamit kii di Ablaye Mbaye Peex di doomu ndeyam.
Luy dàmp?
Ah.
Luy dàmp?
Mooy kuy massage, kuy def am masse, kuy def massage.
Daam kuy massage.
Waaw.
Ah.
Sonko laa la ñuy Waaye Ablaye Mbaye Peex dafa génn ñu tudd turu Ousmane Sonko ci wetam rek mu ni déedéet, bu leen tudd kooku.
ay kilifa lañ, waaw, dañ leen yàlla. Waaw, mun na am suba mu topp ginnaaw Ousmane Sonko. Waaw.
Def na mu ko defee woon Ablaye Wade.
Déedéet, mun na am suba mu topp ginnaaw Ousmane Sonko. Ay kilifa lañ, yàlla na yàlla dafa leen jàmm, man amuy may wax ci yooyu.
Ndeysaan.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Kon mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, Cheikh Bocar Mané la leen indiloon tey, nekk saltige tamit, nekk nitu yàlla, waaye tamit nekk soose. Ku ni soose nag wax xam-xam, wax fas, wax takk, wax reen, wax sunguf, wax li nga xamante ni moom mooy xaatim, waaye tamit wax samp ak li nga xamante ni moom lañ daan ubbeeku falu, lépp soose yee ko yor, macha allah. Mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.